Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.
Waaw, salaamaaleykum mbokki internet Gaston Production. Tey nag ñu ngi fii si Yaraax magasin. Tey ñëw seet si champion, ay champion lañ seet si sax léegi. Ah, kenn ngi nii, Caatu Yaraax. Caat, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax a baax mbokki internet yi. Waaw, di wax ne Gaston Production site bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen dalal jàmm ci Yaraax. Ngeen ñëw fekk ñu ci ndogu Losodi yi, ñu leen di wax ne soyez les bienvenus, macha Allah, di baalu ñëpp ak ci koor gi.
Léegi mbër yëpp a dégg tubaab, ndeysaan.
Waaw, non, ñun ay intellectuel lañ parce que man, waaw, je fais la bac.
Ah.
Waaw.
Dégg nga.
J'ai fait la bac.
Ndeysaan.
Waaw, man ndaanaan laa quoi, bokkuma ak yenn mbër yi. Waaw, dajal naa quelques diplômes rek, waaw.
Mais Thiat, ba léegi dégguñu ko, gisuñu ko ba mu bëreeg Bulldozer ba léegi coow lu bëri bëri woon na fi et tout, mais ba léegi mi toog si loxoom, li xew?
Waaw, non, xam nga rek lamb moom, xam nga day am ay guddi la, ndax saa su nekk mënuñoo xëy nekk ci di wax di wax di wax rek, ndax lamb ji dafa def stand by. Dañoo ku ne xam na ne dañoo ne ci weeru koor, muy weer mu sell boo xamee ne soxlu ramadanu, ku ko xam xam ne weeru ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la. Te ñëpp xam nañ ne lamb moom nañu Yàlla nañu Yàlla baal, waaye dafa doy waar. Bari na yoo xamee ne faaw nga profité ci di ci jaamu Yàlla bu baax, suñu borom di la jégal, di baalu ak maanaam mbokk yi ak am di jàmm yi nga xam ne dañuy sonn ci yow. Kon day jar weer bi mu nekk weer boo xamee ne weeru ngëneel la, weeru jaamu Yàlla la, du weeru caaxaan, du weeru xasante, du weeru wax lu ñaaw. Dañuy baalu ak ñëpp ñi nga xamee ne ñoom dañuy suivre, dañuy déglu. Yenn saa yi ñu def yu fa xale débordé, alors que neer yi ñooy tàng. Loolu kese moo tax maanaam ñu ci profité daal. Te yàggatul, xam naa bientôt incha Allah lamb ji tourné waat, ñu nekkaat ci kàttanu Yàlla.
Mais sa combat Bulldozer bëri na coow lool ba léegi, victoire la de victoire, recours yeeg yooyu, nu mu demee?
Waaw, lamb jooju moom, wax dëgg fa Yàlla, dama waxoon dootuma ci waxati. Ñun ñaar ñëpp ay doomu gor lañ. Bulldozer ndaanaan la, man ndaanaan la, lamb ñu boole woon. Contrat la, jeex na. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko sutura àdduna. Man tamit xam nga maa ngi xool leen lu sama kanam. Xam nga di leen maanaam di wax ne maanaam lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ndax tey mënu mooy contrat boo xamee ne presque léegi mu mat 3 mois, ma bëgg di continuer di ci wax, ndax moom laay wax internet yi, parce que tamit saa su ma waxee waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais du si contrat, mais si ndam li la ñu wax, mais pas si contrat, parce que gis nañ si jour bés ba yow lañ jox victoire.
Waa xëy na waaw, comme ñaari version day am saa su nekk. Su ma waxee it xëy na mën naa cee wax ba wax ci lu ma war a wax, maanaam génn tontu amaat ci.
Mais da ngay leeral rek.
Waaw, xëy na leeral ji moom mooy saa su nekk li ma daan wax rek, ndax ndam la Yàlla jox na ma ko, demaan nañ CNG, Yàlla jox ma ko, moom nanguwul. Kon tey loolu man mënu ma ko cee forcer, mënu ma ko cee wax dara loo xamee ne loolu maanaam
Mais daa demaat CNG joxaat ko ndam bi.
non. Ah, loolu day wax dëgg fa Yàlla moom, man su ma gis loolu moom gisuma ko. Loolu moom woowuñu ma fenn ne ma jox nañ ko ndam li wala indil ma sama drapeau. Vraiment drapeau baa ngi sama néeg ba léegi. Mooy li ma waxoon Lamine barki démb rek, soo bëggee ma jox la nga yóbbaale ko. Man actuellement nii maa ngi xool ñi nga xamee ne ñoo ngi sama kanam.
Mais ko note bi génn, gars yi wax ni Bulldozer lañ jox victoire, loolu léegi nu mu mun a demee loolu?
Waa ah, note boo xamee ne wax dëgg fa Yàlla créé wuñu ko CNG, man du ma ci mën a wax. Comme mooy li ma la wax rek, peut-être moom loolu la jàpp, loolu la gis, kon na jàpp li mu gis rek. Man ma jàpp li ma jàpp. Man jàpp naa ne man la Yàlla jox ndam. Moom nag bu gisee ne moom ndam la boo xamee ne dañ ko ko jox te yëguma ko, ah vraiment dina ma jaaxal trop. Man la Yàlla jox ndam, maa ngi savouré na sama victoire, maa ngi xoolaat adversaire yi nga xam ne ñu ngi sama kanam. Xam nga ñu xoolaat lamb ci kanam quoi.
Adversaire ne sa kanam comme kan? Adversaire yi bëri nañ.
Waaw, actuellement nii xam nga lamb dafa doy waar, ndax man dama waxoon ne dootuma tudd, parce que koo ciblé rek danaan ah comme kii laaj na ma du ma bëre rek moom. Te alors que pourtant ay adversaire potentiel ngeen di nekk. Man actuellement nii daf des na ci promoteur yi, ku jaadu ñu jox ma ko ma bëre rek moom.
Non, ku jaadu mbër bi tey am na koo xam ne kii la bëgg a bëre, la ñuy waxtaan tamit loolu ku nekk.
Man li ma bëgg mën naa ko bëgg, mbër yee bañ a bëgg li ma bëgg.
Mais li nga bëgg, amateur yi bu ñu ko gisee, buñ si d'accord dañ koy dox.
Waaw, xam nga tey lamb dafa am intérêt supporter, intérêt amateur, intérêt promoteur ak intérêt lutteur personnel. Lutteur bi day xool avancement am ci lamb. Yenn saa yi da nga ma fay cachet boo xamee ne nga jox ma mbër mu baax moom moo ko gënal. Mais soo ma joxee koo xamee ne saa su nekk dañ naan daanat na moromam, du safe ci làmb. Caatu Yaraax koo xam-xam ne mbëru gox la. Man Yaraax ñëpp dañuy topp sama ginnaaw. Li may mobiliser bariwul samay morom yi koy mobiliser ci làmb. Kon tey boo amee ku mel noonu da nga war a jox mbër boo xamee ne moom day boppam ci làmb. Am nañ métier, wax dëgg fa Yàlla am nañ métier, du ci làmb kese lañ yaakaar, mais suñu passion la, dañ ko bëgg. Mu nekk destin boo xam ne suñu borom def na ko ci ñun. Kon nañu bàyyi xel, gees ñu baax promoteurs yi, ay nit la ñuy waxal. Bu ñu xool ne amateurs yi bëgg nañ làmb jee rek, non non, souvent bu fekkee mbër bi intéressé na leen, ñu bëgg produit mbër mi, nañ jël mbër mi xooloo ko adversaire bi ko gënal. Bu adversaire boobu d'accord, mais man la laa mënul condamné, laa mënul contesté. Man mënuma tey da ngay laaj mbër, promoteur ne la non non, du ma indil ñaari carte ci biir làmb ji. Léegi loolu mooy waral yow ngay bëre 20 combats, ñu lay jox borom ñaari combat, parce que promoteur bi bu dee mbooloo kese moo ko intéressé, yow mbër mi Sa avancement.
Palmarès.
Effectivement, doo xool palmarès, parce que léegi lamb dafa yàqu. Bu demee borom benn combat di bëre ay borom 10 combat, nañu wax ne dëgg. Vraiment naan coow leen boole, lamb waxtul dëgg. Boo xoolee champion yëpp fay nañ actuellement nii. Ñun espoir émergent yi ñoo des ci lamb. Liñ mën nag mooy ñu taxaw, ñu jàppale ñu. Mënuñu ko, ñun ñu xoolee leen. Bu ñu lamb wanee ginnaaw tamit, ñu xam ne lamb nekkul suñu wërsëg, ñu dem dabi suñu wërsëg feneen. Wasalaamaaleykum, maa ngi gërëm ñëpp vraiment, di sant ñëpp. Sa waa Serigne Diour maa ngi koy nuyu ak Serigne Sène ak gars yëpp. Di gërëm loo soo aussi tamit, moom mi nga xam ne moo ñu dajale fii tey di woote ay ndogu. Borom xol bu rafet la, suma grand frère la, ndax Yaraax maa ci gën a nekk tout tànk vraiment. Kon tey maa ngi leen di joxaat cër bi, di fëddale sama colère ak ñoom, di leen waaw, di leen wax ne ñu ñoo ngi seen ginnaaw daal. Dañu wane un bon exemple saa su nekk ñuy gën a topp ci ñoom. Moussa Ndoye, yàlla na ko Yàlla may combat. Ñi am combat, yàlla na leen Yàlla may ndam. Ku ci mel ni Saba am na combat, yàlla na ko Yàlla may ndam. Ak Ama bu Yaraax ak doomu Yaraax yi nga xam ne am nañ combat yëpp, Yàlla may leen ndam. Ñi amagul combat, ñu ci mel ne ñoom Lo Sodou, Wës Jàmbaar, ñi si des ñëpp, yàlla leen Yàlla may ndam, yàlla leen Yàlla may combat, may leen ndam. Ak sama ceer, sama doomu ndey la, waaw. Boy Diop aussi tamit sama waay la vraiment, ak ñi fi daye ñëpp, maa leen di sant bu baax, di leen gërëm. Salaamaaleykum.
Am na solo, jaa ngeen jëf.
Yéen ñi bëgg mburu wala pâtisserie yu amul fenn, mucc ayib lool, gaaw leen gaaw dem boulangerie pâtisserie Marema.